Macha Allah, soxna na fi li nga laaj ak am solo, ndax sénégalais moom danoo maanaam mel ni yàkkamti, ndax dama ci doon waxtaan ak ay nit avant président di dem ci kilifa yi. Man leen diggante bi nga xam te nii ci la Yàlla dogale mu génne kaso, daal di dem campagne, fekk campagne commencé na. Campagne yi jeex, Yàlla dogal mu génn kaso dugg palais. Diggante bi xat, ñu nekk ci koor, te kenn ku nekk xam na ne kilifa diine yi ni muy gën a seen jaamu Yàlla day gën a yokk ci koor. Te wax na ko sax bi mu demee Sëñ Muntaxa, nga gis ni kon dem nga moo jotagul woon. Waaye ba mu jotee, ba mu ko defee it, yaakaar naa ne képp ku ci waxoon benn kàddu gu ñaaw am nga yaraanga ci bis boobu. Képp ku yëkkoon te woon ba mu tuuma it, xam leen ni ñoom duñ gëmuñu sëriñ si, gëmuñu kilifa diine yi. Yaakaar naa ne keroog président Bassirou Diomaye Faye dolli na sa taalibe. Yow mi nga xam te ni da ngay woote woo ak taalibe, di woote woo murid laa wala tiijaan laa wala leneen laa, yaakaar naa ne keroog président Bassirou Diomaye Faye dolli na sa taalibe, ndax kenn ku ne xam na ni ba mu agsee ci kër Sëñ Muntaxa, ay dàllam da ko simmi, doxewu ko ci biir kër sëñ ba. Kon kooku yaakaar naa ni ku xam na lan mooy ak sëriñ, ndax dañuy wax ne ak ab sëriñ day ab ëttam rek daa jara wormaal, ndax boo ko wormaalee Yàlla wormaal la. Mu xam loolu nag, bi mu agsee ca kër ga mu simi ay dàllam, wane ak taalibe ci wax ji, ci yar bi, ci dal gi. Nga gis ni kii kat kàddam yii muy wax ku amuk taalibe la. Tamit demee taawan tamit noonu la ko doxale. Kon damay wax ni image yi moom gàccaal na képp ko doon wax naan ñi gëmuñu ay sëriñ. Loolu moom yaakaar naa ne soxna na fi. Leer na, waaw, wax ju yàqu la. Xëy na nag yeex gee dem diggante bi, xataay bi ak koor gi yu baree bari, te yeexul sax nag. Ndax ba mu faloog léegi yaakaar naa mu un mois sax matagu ko. Waaye ba mu jotee gis nga ko taxawaayam ci kilifa yi. Soxna na fi, kon ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla mootali ko, ndax réewum Sénégal mënoo fee nekk njiit te doo déggoo kilifa diine yi. Te loolu wane na ci exemple.
Ay wax na itam démb ci conseil des ministres bi ne dina créer ab comité boo xamante ni dafay ëmb lépp lu jëm ci wàllum religion. Bu jaree sax ñu xool ñoo xamante ni seen xam-xam daf cee màcc, bu ko defee ñoo mën leen cee dogal, parce que jàpp na ni lépp luy dox ci réew, diine dafa war a bokk ci li koy doxal. Loolu itam ban jàngat nga ci def rapidement rek?
Waaw, loolu nag lu am solo, ndax day wane ni kon Sénégal gii mu jiite réewum jullit la, te it lislaam am na fi doole lool, tey nangu na noo jaamu Yàlla. Kon mu amee président boo xam te nii ñëw na indi loo xam te nii xëy na lu bees la ci. Kon kooku sun xel day gën a dal ci moom ni kon Sénégal diine def gën a saf sap, ndax na wax dëgg Yàlla nit ki boo falee sa président mu lay ñoŋal loo xam ni day gën a yokk diine ji, di ay xalaat, di ay mébét, kooku nag da nga naan ah alhamdulilah. Tey yaakaar naa ñu ngi doog am président boo xam te nii mën naa taxaw jàng jiitale julli naafila ba xara ba naas, te xëy na mën na cee bañ a juum. Kooku sant Yàlla la. Te yaakaar naa am na masala yoom boo ko laajee mu firil la ko. Damay faral di wax ni xëy na sax pale mën naa dem ba am mu defa jàkka ngir diineem. Waxoon naa ci lu yàggul ci benn émission bu Sene People la. Loolu yaakaar naa ne Youssoufa moom may seede ak Aliou Mbaye mi yëngu ci wàllu théâtre, ndax moom doon intervenir ni ma loo gis ci kii nga xam te ni moom la Sonko tànn, ndax nee na Sonko bokkul, boobu yàgg na. Ñoom ñaar ñëpp ñu kaso bi. Man ko Basiiru day ba ma déggee ni moom la Sonko tànn, man xam naa ne xel ni bi ma gisee ay mbiram, kuy liggéey ci turu Yàlla la.
Baatin la.
Waaw, ci turu Yàlla moom da ciy liggéey bu baax a baax. Ku nangoo jàmm Yàlla la. Waaye kuy liggéey ci latif la, waaye kuy liggéey salaatu ala nabi la. Loolu moom seede woon naa ko, te loolu war naa mat 4 weer ci ginnaaw. Jamono ji nga xam te ni ci lan tànne, ci lan ko tànne. Nga xam ni kon jaamu Yàlla ak nangoo liggéey turu Yàlla dafay jàppandal nit ay ci lépp loo xam te ni da koy yóotu. Te loolu sun borom wane na ko ci Élection yi passé. Kon nag li ngay wax noonu lu am solo la. Diine ji moom lépp lu koy gën a ñogal, di koy jëmale kanam, nga def ci ay kuréel yoo xam da nga koy samp pour mu gën a jëm kanam. Loolu rafetlu nañ ko, rawat na nga am président bu mel noonu. Comme day yëngu ci kurus, te loolu seede na ci, ndax sama wax ja dama gis keroog bi ko Sëñ Muntaxa joxe kaamil, xalifa Tiwaawan bi jox ko kaamil, dama ne sama wax ja de ñii seede nañ ko. Waaw, ndax ba ma koy wax ne ku mën na nangoo jaamu Yàlla la, kuy liggéey ci turu Yàlla la, boobu lii xaajugul ba am, xalaatu ni woon sax dina dem ba nekk président de la République.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Léemu, yow loolu nga ci waxoon, waxoon nga ci yi muy liggéey, moo tax jàppoon nga ni xëy na c'était un bon choix, mais en parallèle gis nañu sa ay compères ci internet bi ñu waxoon ci ay wax yu rëy, réew mi dina tàkk, dina peut-être dina jóg bali diw du nekk président, am sax ñoo xam ni dañu dem ba di ci ñàkkante. Yooyu yëpp itam boo koy gis ci réseaux sociaux yi, lan la lay def?
Ah, mu ngi koy lu doy waar la, ndax li naan Sénégal moom daa doon réew moom te ni réewum léegi réewum bës la. Réewum bës la daanaka, ndax nit ñi saa su nekk ci ay kaa rek la ñuy bëgg di dox, di wax wax joo xam te ni ñii di wax lu leen leerul, ñii di wax loo xam te ni wax ji amul njariñ. Loolu moom moo bari lool ci réew mi.
Laaj bi rek mooy sëriñ si nekk ci internet bi rek, lu ne ñu wax ko. Lu ne ñu wax ko ci internet bi, bu tayee ñu ne di way nekk président, bu subaa ñu ne du ko nekk, am ñoo xam ne waatoon nañ ni Ousmane Sonko njabootam du
Ok, soxna na fi loolu nga wax lu am solo, ndax sëriñ si bari woon nañu ci génn xamal ni ñii duñ gañe, ku nekk ak version bi nga xam te ci moom ngay génne. Waaye suñu borom da cee wone misaalam. Ndax mbooleem sëriñ si nga xam te ni génnoon nañ ci wax, mun dee 50, xëy na 50 yëpp échec. Mën naa ni 50 yëpp échec nan. Li waral lool nag mooy ñu ci bari xëy na ay tappale da leen ciy dugal, mooy dañuy wane ne mën na noo seet xëy na te mënuñu. Ndax léegi sëriñ si daa pëccoxoo. Léegi gis ko ci dugg koo xam te ni leer na ni kii warta dugg ci ak sëriñ ndax xamu ci dara. Waaye war da cee dugg ngir ay tappale, waaye da cee dugg ngir dërëm bu mu ciy am. Kon nag kooku li Cheikh Rafal waxoon ni ak tappale moom ñaar la, muy ak naxe, mu ñetti at la. At mi ngi ko defee, at mi ko ñëpp xame ak at mi la ñëpp bàyyee.
Te doguma la léemu, day am sax ñoo xamante ni comme dañuy wax dara 2020, tey ñu gis lu méngoog loolu rek ñu woo internet bi dagg la ñu waxoon, donte kon sax du nekk loolu. Loolu itam, est-ce que c'est pas commercial? Est-ce que nekku leen vraiment di commercialiser seen liggéey bi, di daw à la recherche de xaalisu peut-être clients yi? Parce que dañuy gis vraiment beaucoup de choses sur les réseaux sociaux. Fan yii la gis naa ko taal musóoram toog ne musóoram day tàkk, loolu baatin la. Boo delloo gisaat ku jël cin saaf suuf teg ci ne moom. Les Sénégalais franchement dañu commencé réer ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey liggéey bi ngeen di liggéey.
Waaye li am solo mooy boo ci nekkee, li may gën a digal sëriñ ci mooy boo ci nekkee nga fexe ba ragal Yàlla, waaye gën a moytu ak sa diggante sa moroom. Ndax benn li may doon wax foofu rek mooy di nga gis ko am te ni sax mën naa seet, gis na ni lii kat ma gis lu wér la, suñu borom won na ko. Waaye xëy na ca waxinam ca lay xaw a juume, ndax am na waxin woom boo ko waxee day mel yow da ngaa jël palaasu suñu borom. Te suñu borom nag boo xawee bëggee mel ni kuy jël palaasam, saa su nekk mën na laa woon boppam, te bu la boppam rek gàcce mën na caa am. Kon li am solo mooy